Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bi ñu yëkkati jotaay bi démb, ñoo ngi woon ci xissa bu rëy te am solo bu jëm ci penc meeg li koy jagal. Ginnaaw bi nu soññee ci jëli sunuy carte électeur, yéen ñi jëleegut sax laay wax, ndax nun jën ban jëlee yàgg na, maag Oustaz Saliou Ngom bu jëppal, ñun ban jëlee yàgg na. Kon nag ñu jëleegut nañ dem jëli, ndax kat Sëriñ Babacar Sy nee na ñaari carte mooy am, làmmiñ weeg bi ci poos bi. Mu ne ki wate wi ci poos bi ñaare mën naa téye wi ci gémmiñ gi. Nee na waaye ki téye wi ci poos bi watiwu ko, wa ca gémmiñ gi du yomba téye. Kon nag jëli carte yi ci farata yi la bokk, ndax ci ngay amee sañ-sañu tànn liste bi la gënal, te kenn sañu laa wax ne doo tànn bi ngay tànn. Waaw, ginnaaw loolu suñu xisab démb bi njàng mu rëy a rëy moo ci am. Mooy amirul mu'minin ma ngay waxtaan, waxtaan wa mu dugal ca nañ wàññi can yi. Jigéen ja ne ko ah, bul nangu loo may wut. Waaw, Omar daal di nangu la ko jigéen ja wax. Nga dégg ci ne jigéen ñi daanañu dem ci jamonoy saxaaba yaak taabi'oon yaak asalaf, daanañu dem jumaa ni góor ñi demee jumaa, di dem jàkk ni ñuy demee jàkk, ndax borom bi moo waxoon Maryama warka'i ma'a raaki'in. Waaw, professeur Ousmane Ndiaye al Asfiyahi bu la ko doon firil, tabaarakallahu, soxol sedd, yàlla na ko yàlla yokk wér. Warka'i ma'a raaki'in, usjudi li rabbiki. Waaw, sunu borom sant Maryama muy ànd ak raaki'uuna yi di rukkoo. Ànd ak raaki'uuna yi di rukkoo nag mooy ànd ak góor ñi di julli buñ la ko mënal. Xissa bi loolu nga ciy dégg. Waaye noonu dañuy jàpp ne jigéen war ta wax ca jàkka ja, jigéen war ta teew ca jàkka ja, beral leen seen jàkkay bopp. Ñu nekk fële, léeg-léeg nga dem foo xam ne diggante jàkka jeeg jàkka jigéen ñi toll ni tamit ci kanam ci ma xambaakol. Waaw, loolu kenn mësu koo gis. Moo tax bu courant coupé ñu am problème. Waaw, bu ñuy laajal jàkka ji léeg-léeg bu ñu fa demee am problème. Jigéen ji ñëw léeg-léeg da nga indaal sa marchandise um jigéen. Waaw, moom daal kenn mësu ko gis rek. Ala kulli xaal, jigéen ji ne Omar Xataab bul nangu loo mayewut. Beneen bi ci jàkka ja la dale woon Omar ibnu Xataab. Waaye boo jëlee xissa bi ma wax démb ak bi may bëgg a wax tey, da nga gis ne jàkka ji jumtukaay la woon pour defar pénc mi. Jàkka ji jumtukaay la woon pour defar pénc mi. Boo demee ci benn téere boo xam ne bii mi ngi tudd "Kañ la ñuy delloowaat jàkka fa mu nekkoon", docteur Ahmed Lo moo ko bind. Téere la bu am solo. Waaw, Téere bu am solo moo ko bind. Waaw, xam naa su ma yëmut foofu léegi tey sunu doomu ndey ay daraja daal di woote téléphone ne ma fo sama téere ba foo ci toll. Kenn mësu ko gis rek. Waaw, waaye daal boo jàngee xisab démb xisab tey bi, da nga yëg ne ndekete kon jàkka jumtukaayu defar pénc mi la. Waaye jàkka du lieu boo xam ne bii fa la ñuy dajeek sunu borom bu noppee bàyyi ko fa dem, loolu du jàkk. Déedéet. Ala kulli xaal lu am solo la te ñu war ko jàng. Jigéen ñaa nga ci jàkk ja, dégg nañ kuy xutba. Actualité la nag, ndax booba can yi moo fii nu toll yem tey. Waaw, can yi léegi nga dégg can goo xam ne da nga koy dégg rek tiit. Waaw, Omar ibn Xataab ñëwaat ci jàkk ja. Tey ci beneen thème lay wax, beneen thème lay wax. Thème bi daf ñuy jàngal jumtukaay bi. Omar bi mu tàmbalee xutba mu ne yéen jullit yi, de leen may nopp seeni kilifa te di leen déggal, di leen topp. Ci biir mbooloo ma am ko ne ñokket, ne ko soo bëggee boo diglee ñu def, boo teree ñu bàyyi. Ndeysaan, bu fekkee da nga bëgg digle ñuy def, ngay tere nuy bàyyi, da nga fi bàyyi xaalisu état bi te yam ci sa xaalisu bopp. Ndax sa xaftaan boobu nga jot sol mu jot la, xawma lu xew, waaye la nga amoon démb ca lañ doon séddale mutul ab xaftaan bu toll ni bii nga sol. Ma yaakaar ne ak ku mel ni man ci keesu état bi nga tibb pour am xaftaan bu la jot. Mbokk yi, gis nga ci Europe ak Amérique ba léegi discours waa ji moo fay dox. Discours njiit li daa sol lum warta sol wala luñ jàpp ne war ko sol. Njiit loo xam ne am na kër gog xeeb na ci milliard ak genn wàll. Njiit loo xam ne oto bi muy war bu matu 200 millions it soriwu ko. Waaw, te barki démboo mbaay kaar lay jël wala Dakar dem dikk ndax mu mën a dem dikk. Waaw, gis koo xam ne kii ab commune lañ ca lañ ko fal commune, mu falu lu jiitu mandat mi jeex mu am 50 terrain ci wuturam ak nangam. Te kat moom commune dong lañ ko fal. Waaw, mais meeru gox bi. Ñooñu buñ doon dund jamono ji Omar di dund lii, lu muy demee? Yow nekkoo chef de, nekkoo président de la République, nekkoo ministre, waaw, nekkoo gouverneur, nekkoo sous-préfet, nekkoo préfet. Ah, ñu fal la nga am menn mandat, ñu lay limal ay terrain, di lay limal ay oto, di lay limal xaalis bu dem, di lay limal kees gu widd, et cetera. Lu xew? Lu xew? Omar moom ab xaftaan la sol, xaftaan bi jot na ko. Waa ji jóg taxaw ne ko soo bëggee boo waxee ñu def, boo teree ñu bàyyi, da nga nuy wax sa xaftaan bii noo def ba mu jot la. Isan mas naa ko nettali ci Italie, ci Brescia.
Cheikh Bekay Seen sunu wëllëre woowu ne ma ci Covid bi, ma ne ko ah, mu ne ma dañoo waxoon toog leen seen kër yi, daañu leen indil nangam ci xaalis li fekk Covid bi di fi jóg. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñu jox ma xaalis ay euro. Waaw. Nee na ma di ko jaay ba mu des 25 euro. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kii def enquête beeg audit bi yëg na ne liñ ma joxoon ci euro jaayuma lépp, am na 25 euro yu ma jaayut. Nee na ñu ñëw di ma enquête ak seet ba ma seet sama pochette gis ci euro yooyu. Ma ne loolu kenn mësu koo gis. Waaw. Omar bi ko kooku waxee loolu nag, sa xaftaan bi noo def ba mu jot, mbaadu ci keesu état bi nga tibb dafa sa xaftaan bi. Omar woo doomam Abdullahi, Abdullahi ñëw tontuwaa ji ne ko boo gisee sama baay xaftaanam bi jot te lam amoon démb mëtul xaftaan, man mii maa yëkkati sama wàll jox ko, ndax yëg ne moo ma ko gën a soxla. Gis nga foofu ci xissab jàkk ji Omar ibn Xattaab ak waa ji, da nga ciy dégg ne jullit bu gis ne kii moroomam jullitam la te kilifa la ci kilifa yi, war naa am nangam. Lu am solo la. Abdullah ibn Omar moo jël wàllam jox baayam. Ñun fi nekk nii ci dëkk bi, ustaas yi amul oto ñoo ëpp ustaas yi am oto. Ndeysaan, yàlla nu yàlla yërëm. Te fi ne penc mi jàpp nañ ne ab ustaas moom wala ilimaan ku am gént goo def te tiit ci da ngay génn sarax jox leen ko. Ñooñu kon duñu xalaat kii xaftaanam bi, duñu xalaat ci loolu. Waaye Abdullah ibn Omar def fa jëf ju rëy, mooy sama baay moo ma gën a soxla sama xaftaan, moo ma gën a soxla xaftaan bu jot, mu jox ko wàllam, mu boole ñaari wàll yi sol. Mu koy waxee waa ji ne ko ah, ndeysaan, waa ji ne ko ah, lii de bëtuñu ci yow. Waaw, maandu te gi Omar yore bëtu la ci yow. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bëgg a dem Assemblée nationale, toll ci dagaan kaddu réew mi, dagaan carte électeur yi, yéen ñooñu, ñun lii sunu warugar moo jëli sunuy carte denc ko fu jege, xëy dem ba tëji bisum le 17. Mbokk yi, ku ci bëgg nit ca tête de liste ba, mbaa nga fonk, mbaa nga nangam, la nga koy jàppalee tekkiwul yuuxal kook xeexal kook xulool ko. Wasarni wal mukazzibina, bu ko xulool, wutil saw carte, toog jàpp sa njàmbur, bu wote jotee nga tànn. Jàmm na ñooy. Waaw, jàmm na ñooy. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay dagaan carte nit ñi, ndax ku ëppale ëppale député, ndax ñu wax ne ku am nangami carte am nga benn député, fois deux am nga ñaar, fois trois am nga ñett, waxee ko sax noonu lay demee. Kon nag ñu bàyyi ci xel, yéen ñi ñu tànn, moo xaat ko ngeen bëgg a dem Assemblée nationale. Su ngeen demee na ngeen di dëpp mbaa ngeen di dippi. Surtout Yasin ak yeneen saar dañuy nekk ci li wa jaa min aqsal madinati. Waaw, wa jaa rajulun min aqsal wala wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a.
Xissa boobu it day jàngale diggante assemblée ak xeet wi. Xeetu am solo la ci alquran di ko nettali. Ba sunu boroom wax ne fa arsalna ilayhim ithnayni fa kazzabuhuma fa azzazna bi thalith. Waaw, moo di borom bi tabaaraka wa taala dafa yónni sadiq, yónni masduq, penc ma weddi leen. Waaw, penc ma weddi leen. Bi leen penc ma weddee, subhaanahu wa taala yónni un troisième, fa azzazna bi thalith. Waaye penc ma ne ca ñetti sëriñ yooya, ñetti sëriñ yooyu ñu ne ca sadiq, masduq, defe naa kenn ki Samun la tudd wala yu ne demee, waaye daal ñett lañ laa bëgg wax rek. Ñoom ñett ñooñu ñu weddi leen, penc ma ñoog ñoom, penc ma ñoog ñoom, ba jaral leen jël aw yet rey. Dégg ngeen ko ci yàlla te xaw mi ya'lamu maa xafar li rabbi wa ja'alni minal mukramin. Waaw, xeet wi bi nu weddee, am député bu xam ne weddi gi du jig penc mi. Waaw, kilifa ak diine, kilifa ak diine ci waxinu sunum réew, ba ko joxañee baat mbaa nga jàll ko baat, mën naa neex ci yow de te actuellement, waaye nag bisa ngi ñëw. Mbokk ma daa jël ab téléphone am woo Seybatul Hamdi Jalal Jamaalu Diin, Seybatul Hamdi Diouf, mu nekk kilifa ci wàllu diine ji. Seybatul Hamdi bokkoon ci jamaatu Ibaadu Rahmaan, di liggéey liggéey rëy ci formation yi, di def benn émission, ubbi téléphone, benn xale woote ca téléphone ba, daal di wax ay baat yu salfaañoo. Laa ilaaha illallaah. Waaye man aadaali waliyan dëgg la de. Gone ga toog ba mu yàgg rek mu am yu muy yëg te dawu ko yëg, am yu muy gis te dawu ko gis, ba ay bokkam dem Seybatul Hamdi Diouf, muy leen neeloon ko na ñëw. Mu ñëw ne ko man mii maa la waxoon baat sàngam nangam ci émission sàngam ci dat sàngam ci heure sàngam. Seybatul Hamdi Diouf ne ko loo ci jublu, loo jublu woon ca wax ja? Waar ko ay ba ay bokkam waaru. Waaw, mu jël butéelam ba ndeysaan yëngal ko, tóor ko xale ba, ne ko demal ñibbi. Ca la ko yooya bàyyi. Waaw, Seybatul Hamdi Diouf ku yàlla mayoon la ci wàllu googu. Mës naa fa yóbbu ab jànq ndeysaan. Waaw, ab jànq, ma ànd ak baayam ak benn sëram ndeysaan, ñu dem ci Seybatul Hamdi Diouf. Dem fa benn yoon, dem fa ñaar yoon, ba ko ñetteel mu jox ma dara. Ndekete lim ma jox bu ma ko defee jinne dañuy toxoo ca jànq ba ñëw ci man. Kenn mësu ko gis rek. Ma dem rek def ko na ma ko waxe. Waaw, jinne yu jóge ca jànq ba ñëw ci man, ma ñëw, waaye kenn mësu ko gis rek. Seybatul Hamdi Diouf. Waaw, mu dugg man dem ci sama yëf pour jinne yi bàyyi ma. Ma xëy si waat rek seen ko mu di ma reer ndeysaan, ma yem foofu. Waaye Seybatul Hamdi Diouf dama bëgg wax foofu ne diggante wa jaa min aqsal madina rajulun yas'a, rajulun yas'a moomu ak Ñi nga xam ne ñoo dëkk Almadina, mooy dafa ñëwoon pour intervenir, dox diggante sëriñ sa ak woy politique ya, ñu wàññi kàddu yi, wodd ko, bàyyi ko. Bi mu ñëwee moom waa ji dafa ne nit waa penc mi, waaye yéen gëm leen ñi, topp leen leen, ittabi'ul mursalin. Ñe mu ne leen lii firndeel ko yomb na, ndax kaay topp ma joo xam ne laaju la ci dërëm 15, topp kooku warta jafe. Waaw, warta jafe. Waaye rôlu député bi ci laa jëm si, mooy bi mu yëgee ne diggante sëriñ sa ak penc ma juyoo am na, waa penc mi nanguwuñoo déggal kilifa gi, te ñàkk déggal kilifa gi day yàq penc ma, ndax loolu la sunu boroom dogal. Député ba ñëw taxaw taxawaay bu rëy ba dañ ko caaray ndeysaan, ba dañ ko caaray ci position boobu, ndax position bu defaru penc moo yombut, yombut de. Waaw, position wu defar penc moo yombut. Ittabi'ul mursalin yombul de. Ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun yombut de. Wa maa liya laa a'budu llazi fatarani wa ilayhi turja'un. Ba ca falaay yi mujj ndeysaan. Député boobu na député yépp mel ni moom. Baatu nag wa jaa min aqsal madinati, bu dëkkul ca kaw ga ca banlieue ba la dëkk, bu dëkkul ca kaw ga ca banlieue ba la dëkk. Te banlieue bee kaw gi léeg-léeg am fa lu la doy ak doylu fa lay gën a yombe ci lu dul banlieue, lu dul kaw gi. Waaw, moo tax député bi jóge ca banlieue ba mbaa ca kaw ga am na solo ci waxinu alquranul karim. Ndax foofa am fa lu doy mën naa ñàkk a yomb, waaye doy lu yomb na fa. Loolu taxoon yaay sallallahu alayhi wa sallam, yaayam ju baax jooju, yàlla na ko yàlla fayal lislaam, mère Amina ndeysaan, yàlla na yàlla fayal la lislaam. Waaw, wala yàlla na yàlla fay la ci li nga defal lislaam, mère Amina. Waaw, mère Amina bi alayhi salaatu salaam ganee jamono ba mu nàmpal ko ab diir bu gàtt, daf ne da koy soreele virus yi na ci pénc mi te yàq gone yi, mu sorele ko ko. Su demee ba antivirus yi dëgër, mu ferum soow ñu delloosi ko. Waaw, professeur Arfan dafa am ci pénc mi yoo xam ne ay xeeti virus lay doon yu topp gone yi. Fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu nassiraanihi aw yu majjisaanihi. Mbokk yi, bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 88 ñaari yoon, ngeen bës 2, nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Mbokk yi, ak seen fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen firiñ fànceel xibaar yi ci tubaab, firiñ fànceel leen ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba Daaru Wahaab Bayre mën a dégg wax ci, ak suñu sponsor bi di C3S. Yéen ñëw ko ñëw leen, yéen sponsor yi, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stata wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.